Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.
Waaw, ñu ngi leen di fay waa Jàmm ji info, di leen ziar, di leen jaajëfal, di nuyu waa Sénégal yëpp, di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na fi yàgg te wér, di ñaanal jullit yëpp, di ko ñaanal Sëñ Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal bépp xalifa général, di ñaanal kilifa diine ak aar, di ñaan Sénégal gi ñu nekk, Yàlla na fi suñu borom def jàmm. Waaw, di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp.
Jaajëf, kooku mooy MC Mass. Mais MC Mass, en tant que yéen ay porteur de voix quoi ngeen, yéen ñi askan bi da nga leen di déglu fii ci réew mi ak bitim réew. Mais lan nga ñu mën a wax si maanaam mbas mi ñëw muy Covid 19 bi nga xam ne mooy coronavirus, lëmbe àdduna te lépp te activité bi, lan nga ñu si mën a wax ak lan nga mën a conseiller Sénégalais yooyu si corona?
Waaw, comme ñu jël mesure yi rek, comme ni ko ñëpp doon waxee, parce que man dibi ñi njëkk a def sound ci coronavirus bi ci laa bokk. Mais dem na ba benn instant, xam nga, mujj na ëpp ay loxo quoi, parce que tamit mënuñu comprendre tam ko coronavirus bi, ñu ne jël leen ay mesures, takk leen masque, raxasoo leen sel, nit ñi di ko def ba pare ñu tëj dëkk bi pendant 3 mois, ba pare gisuñu solution, affaire yi di gën a yokk. Kon tamit li olof di wax rek, boo xamatul fa nga jëm, da ngay dellu fa nga jóge woon. Parce que tam depuis le début man musuma d'accord ci ñu tëj jàkka yeeg jumaa yi. Musuma ci d'accord, parce que fi nga war a ñaanee Yàlla pour mu dindi mbas mi, nga dem tëj ko tam, loolu tam man gëm naa ne bokk na ci li nga xam moo yokk mbas mi. Parce que tam depuis le début ñi ngi ko doon wax bii ngi avant ñi tëj jàkk, yaa ngi doon dégg ay ñaari cas, ñetti cas, ñeenti cas, juróomi cas. Biñ toogee un mois julli wuñ ci, nga dégg 66 cas. Kon ci la affaire yi commencé développé di yéeg. Mais li ci am solo mooy ne nit ñi jël ay mesures, yaa ngi dégg, parce que wax naa ko ci biir sound bi. Waaw, buñ ko yenu att corona yegg si na, nañ ci ànd ak dal. Buñ ko yenu attanuñ ko, nañ ci daan ànd ak dal. Tey ci xel, dal ci xol, nañ ci ànd ak dal. Noonu laa ko waxee ci refrain bi. Parce que doon na mbir moo xamante ni doy na waar ba nga xamante ni comme dafa lëmbee àdduna bi. Kon jël na tam, il est temps Sénégal jël ci ay mesures, yaa ngi dégg, képp ku ci nekk fagaru, lépp li nga war a def nga def ko quoi. Waaw, loolu daal na ci Sénégal jëlee ay mesures daal, tey ñaan Yàlla mu jóge fi.
Dañuy gis ay jeunes yoo xamante ni dañu dëgër bopp lool. Dañuy sa boo leen nee feebar bi jël leen ay matukaay, yem leen fii, ñooy dañuy dëgër bopp ni feebar bi amul, parce que gis ñu seen benn mbokk bu mu dal, ba gis ñu kenn koo xamante ni xam nañ leen mu dal leen. Mais lan nga mën a conseiller jeunes sénégalais yooyu nga xamante ni ñi ngi dajaloo di naan ataaya, di def ay affaires yoo xamante ni c'est du n'importe quoi?
Waaw, xam nga Sénégalais ak habitude moom kenn mënu ko ko tere. Ñun moom loolu lañ tàmm: dajaloo añ, dajaloo reer, dajaloo ndékki, dajaloo naan café, dajaloo caayin, dajaloo werante ci làmb ji, dajaloo ci football bi, ñu ngi ci basket bi, ñu ngi ci lépp. Sénégalais moom noonu la mel de nature quoi, naturellement noonu la mel quoi. Mais tamit nañ jël ay mesures, parce que tamit mënuñu d'accord tamit ñu ne jël leen ay mesures, ñu jël ay mesures ba pare toujours cas yi di gën a yokk. Xam nga tam loolu xel nangu ko. Bu fekkoon dañu jël ay mesures, ñu ne cas yaa nga wàññi ko, mais chaque jour cas yi day gën a yokk. Gars yi dañuy dem ba affaire bi dootuñ ko gëm, ñu bari gëmatuñ ko, dañ naan affaire bi amul, du dëgg. Parce que bu fekkoon dañu jël ay mesures ba pare cas yi di gën a wàññeeku, su boobaa nit yi seen xel dina dal. Mais mënoon a jël nga ay mesures, tëj dëkk bi pendant 3 mois, transporteurs yi liggéeyatuñu, te ñoom ci lañ yaakaar seen njaboot, ñeneen ak ñeneen liggéeyuñu, ba pare cas yi di gën a yokk. Kon léegi lan mooy solution bi?
Dëgg la.
Il est temps ñu tijjiwaat dëkk bi, bàyyi nit ñi dem doxi seen ay activité. Mais di ay couvre-feu ak nangam sangam, di tëj fii, jàpp nit ñi di dóor ak yooyu, amul sens. Parce que loolu baaxul. Am na ci image yoo xamante ni dañu war a defar suñu dëkk. Parce que mënuñ ne Sénégal réewu teranga la ba pare ñuy wane ay nit yu jàpp ay nit di leen dóor, di leen torturer. Xam nga loolu rafetul ci gis-gis. Parce que tamit image yaa ngi fii, àdduna bi ñëpp a ngi koy gis. Maa ngi dégg benn jour El Hadj Diouf footballeur mu ne benn malien moo ko envoyé vidéo yi di ko wax naan ko: "Yéen Sénégal, gis nga seen policiers yi ni ñuy def seen civil yi."
Loolu moom.
Parce que nit ñi def sax jàpp nit di la fayee ko ay 6000 ak 3000, loolu mën na xel mën na ko nangu.
Dëgg la, parce que am na ñoo xam ne nee nañ masque yi ñoom mënuñu ko takk seen baxen mu yàgg ci ñoom.
Benn ci man, benn ci man daf may fatt. Parce que man gis nga sama classe gi dañuy estomac ba yàqu. Bu ma ko taxee 5 minutes damay am problème, moo tax damay obligé di ko wàccee. Yaa ngi dégg, mais du tee ma jël mesures yi ñu war a jël. Mais tamit mënuñu d'accord tamit jàpp ni di koo xam ne amul lu mu lekk tamit nga dem jàpp ko, yóbbu ko police, naan ko di ko fayloo 6000 tamit da nga koy indil problème. Ah, yaakaar na mën nañu trouver solution, xool neneen nuñ ko mën a defee mu gën a rafet daal, waxtaan ak nit ñi tam ñu jël si ay mesures. Waaw, mais ay dóor ak ay tëj ak yooyu yëpp daanaka bëriwul njariñ daal. Waaw, di jàpp nit di ko fayloo 6000 ci koo xam ne amul lu mu lekk, nga yendal ko fa ngoon nga bàyyi ko, yàqal ko ay activité am, te xamoo jabaram mi ngi tëdd feebar wala doomam mi ngi tëdd feebar, wala xamoo nan lay def pour am lu mu dépensé tey ji, nga dem yendal ko police parce que amul 6000 yu mu fay tamit jaaduwul quoi. Am na ci loo xam mënte tamit jaaduwul. Man am na koo xam takkul masque, mais xoolal ki nga xam dafa takk masque yi wàccee ko, kooku nee ko ajal rek, mais jarul jàpp di yóbbu police. Waaw, loolu koo xam takk na masque wàccee na ko, nee ko ajal sa masque, mais jarul yóbbu ko.
Dëgg la, dëgg. Mais yéen depuis corona bi ba mu commencé ba léegi gis nañ ni activité yu bari la téye ah.
Dëgg la, dëgg la.
Seen activité, yéen a ngi doon nekk si concert di rap. Ñi ngi nekk di yëngu si yeneen, ñooy musiciens yi, géwël yi sax temps yi génn nañ ay mu def marche. Xam nga ni ñoom dañ sonn nan parce que amatul benn xaalis boo xamante ni, parce que fi ñu doon trouver xaalis mooy seen kii bi.
Si ci xew yeeg yooyu, ci xew yeeg yooyu, parce que jàkkaarloo yi amatul.
Ñëpp a métti na, mais yéen nan la leen def affaire bi, nan la leen def yéen rappeurs yi ak yéen musiciens yi, lan la leen?
Waaw, xam nga rappeurs yi nga xam ne amuñu métier moom dina metti ci ñoom, mais sama classe gi ñoom dañu am métier, parce que ñun tooguñ di xaar rap rek.
Dëgg la.
Parce que loolu dama ko yàgg gëm, gëw ma ne man rap rek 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 mën na ma fay quoi, parce que mënu ma nekk père de famille, yor jabar, yor ay doom, ba pare di xëy di tëdd di xaar concert. Te rappeurs yi tamit bu ñu fi waxee dëgg, bu ñu waxee dëgg rek, li fi xew, rap bi ñi muy dundal bariwul.
Dëgg la.
Rappeurs yi ëpp nañ 1000, mais li ñuy dundal matul 10. Nañ ko wax te dee.
Non, dëgg la.
Looloo fi am. Il faut que rappeurs yi di wut seen benn xar mat, moo xam da ngay jaay, moo xam leneen looy def, wala da nga am say taxi, wala nga xool leneen loo liggéey pour mu mën la génneel weccet. Mais bu dee concert kese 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 mënul ñu yor, parce que rappeurs yi du mënuñu mel ni Wally Seck. Wally Seck chaque samedi mu tëgg, des fois semaine bi dina ci tëgg deux fois wala trois fois.
Dëgg la.
Rappeurs yi ku ci tëgg concert, balaa moo tëggaat concert kañ lay doon?
Dëgg la.
Te li nga ciy gagné du bëri. Boo génnee gagné benn 1 million wala benn 2 millions, bu fekkee da nga loué appartement 150 000 wala 200 000, bëgg a añee, reer, ndekki, fay ndox ak courant, looy dese?
Doo dese dara kay.
Doo dese dara.
Dëgg la, dëgg la.
Kon tam il fallait que tamit gars yi wut seen benn xarmat.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, wut foo xam da nga fay liggéey boole kook sa rap. Boo demee nag ba sa rap ëpp doole sa métier, su boobaa mën nga bàyyi sa métier.
Dëgg la.
Mais man xalaatuma bàyyi suma métier naan damay concentré rap.
Mais à part rap bi Yow, à part rap bi ngay def, yow si lan ngay yëngu?
Mass commerçant la, Mass commerçant la, prêt à porter la yor, loolu lay jaay, yëreeg ay tubay ak yooyu lay jaay, yu xale ak yu mag. Mass ci loolu la yàgg yëggu bien avant may rap, ci loolu laa nekkoon, moo tax du ma ko bàyyi. Voilà, parce que wax dëgg Yàlla ci laa yor sama kër, ci laa yor sama bopp. Du ma taxaw fenn di ñaan wala may wayaan wala may sàmm mbayaan di ñàkk sama bopp fayda. Du ma ko def.
Mais est-ce que Mass mën nga ñu ñamal tuuti, xam na jaar jaar tuuti rek sa carrière?
Waaw, Mass mi ngi commencé depuis 2009 la Mass commencé rap.
Waaw.
Mass commencé na rap 2009, maa nekk def première clip bu ambulant bi. Deuxième vidéo bi moo nekkoon cooki fin 2012, temps bi ma nekkee Y'en a marre.
Dëgg la.
Waaw, boobu laa defaatoon 2012. Après nag instant toogoon naa fi lu yàgg quoi, génn ma parce que xawoon naa malade. Nekkoon di traité sama yaram, xam nga rek. Ba zappé woon rap bi, mais da ngay dem ba benn instant moomatoo sa bopp quoi. Parce que public bi nga xamante ni ñoom ngay jox, ñu lay cons, dañ lay soxla, wala nga dajeeg nit boo xam xamoo ko, mun la gars yi ñu ngi la doon bàyyi xel de, mais déggatuñ la temps yi, ci lan nga nekk, desiwaat ci rap bi, da nga fi am place. Te loolu lu leer la, parce que ci kanam tuuti nit ñi dinañ ci xam dara. Parce que man nekkuma ci rappeurs yi nga xam dañuy wax yu ñàkk fayda. Man bu may bind, damay bind loo xam su ma ko bindee, nit ñi suñ ko déggee dinañ ko mën a jariñoo. Man loolu laay rap, parce que rap éducatif la war a nekk. Mais rap bi xew léegi moom baaxul, parce que saaga, xaste, waxante lu bon, looloo fi am. Te nit ñi loolu la ñuy gën a cons, parce que tamit gars yi loolu la ñuy def pour jaay seen image.
Dëgg la, dëgg la.
Man moom bu fekkee loolu mooy tax ma siiw wala mooy tax nit ñi xam ma xam Sénégal, duñ ma xam. Man moom xalaatuma fi nekk di rap di saaga wala may wax ñàkk fayda. Su ma demee bay jël sama xalima di bind, damay bind loo xam nit ñi buñ ko déggee mën ci jariñu. Comme tey jii waxoon naa ko ci sama sound Sénégalu tey bi, ma ne réew mi nañ ko ndëppal, ndax ji koy nasaraan lañ fi tàbbal, ñu di leen dàq te duñ leen dab, nañu toog raxasaat suñuy ndab. Looloy suñu jàmm te nañ ko sàmm. Réew mi dëgër ni àll woo, nit ñi taxaw di yuuxu woo, mag ñi amatuñu ngonal, xale yi amatuñu njogonal, war a kàcc dëkkee sàcc, réew mi di gën a tar, gars yi jubali Grand Théâtre. Ana li ma waxoon moo fi nekk ba tey.
Non, moo fi nekk.
Parce que bind naa ko lu yàgg. Parce que tey tubaab bi ñu bëgg a topp meluñ ñu ñoom.
Meluñu ñoom.
Parce que tey boo gisee Sénégal, fitna bi ñu lekk, mën naa ne ginnaaw Yàlla ñoo ko teg suñu bopp. Koo gis bëgg na kër gu rafet, oto bu rafet, jabar ju rafet, dama war a am xaalis far force, amatul ragal Yàlla, amatul jaamu Yàlla, amatul benn taxawaa. Gis nga ko temps yi ci affaire terre bi bañ ci tudd ay goro président. Yaa ngi dégg naan moo fi jël ay 300 mètres carrés, xaw ma lan ak lan. Yaa ngi dégg géej bi, gis nga ni ko gars yi caxat caxatee. Parce que Sénégal dañu dem ba instant bi léegi nit ñi dañu dëgmal àdduna, fàtte Yàlla. Te tey ji kuy jël exemple rek mën nga ko jël ci ñaar: benn Ndiouga Kébé, deuxièmement Djily Mbaye.
Djily Mbaye, dëgg la.
Amatul nit ku fi am alal ba ëpp leen alal. Ana mu tey jóge nañ fi.
Jóge nañ.
Mais tey jëfoon nañ fi jëf ji rafet yoo xam nit ñi chaque jour ñu ngi leen di ñaanal, parce que seen alal dañ ci daan jaamu Yàlla, di ci defal Yàlla.
Defal Yàlla.
Mais léegi alal bi nit ñi di wut léegi pour puukarewu la, am naa ci jabar ji rafet, am naa oto bu rafet, maa ngi voyagé fu ma neex dem, te loolu amul njariñ. Yàlla bi mu ñuy sàkk, sàkk ñu pour ay kër yu rafet ak oto yu rafet ak jabar rafet. Yàlla daf ñoo sàkk pour ñu jaamu ko. Waaw, wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduuni. Loolu moo tax Yàlla sàkk ñu. Léegi nag bu ñu demoo yooyu Yàlla jublu àdduna, Yàlla dañuy bàyyi ak sunu bopp. Loolu kese moo ñu indil problème, waaw.
Mais lan nga ñu mën a wax tuuti si Karim Xrum Xax?
Waaw, Karim Xrum Xax xëy na juum na, parce que nit la. Kenn weddiwu ko, parce que police ak gendarmerie, ginnaaw Yàlla ñoom ñoo yor suñu sécurité. Boo ciy waxit mën nga kaas, defe naa wax li nga bëgg a wax te doo déranger kenn. Mais comme dafa wérut, ñiy ñaan président de la République Macky Sall, li laay warasul mu libéré ko.
Dëgg la.
Parce que mu libéré Karim du ko teree doon président.
Dëgg la.
Mu ñàkk ko libéré du ko tee doon président.
Comme Karim wérut te gars yi ketal nañ ko bu yóbbu ko Allemagne mu faju ji ñëw, mi ngi doon traité yaramam pareegul, nañ ko génne li laay war a sóoli, bàyyi ko mu dem. Loolu lañ ciy ñaan. Du ma dugg nag ci détail ak nangam sangam, mais daal en tout cas ñi ngi ñaan ñu génne ko, bàyyi ko mu dellu ci njabootam, parce que wérul. Parce que bu Yàlla tere bu loroo ci kaso bi, gàcce dana am te fépp mën na am ci dëkk bi. Parce que sénégalais la, ci réew mi la dëkk, am na fi ndey, am fi baay, am fi ay mbokk. Te li olof di wax, koo ëpp li mbokk mënoo koo jëw.
Mënoo koo jëw, waaw.
Te mën na indi leneen lu dul lii. Kon nañ bàyyi jàmbur mu ñibbi li laay war a soli. Dañuy ñaan di ci jéggulu nag police ak gendarmerie bu baax. Xëy na sax jubluwu ci woon loolu, waaye meram moo tax mu waxee ko loolu. Ndax nit moom bu meree, xëy na dootuñ mën a maîtriser seen bopp. Te Yàlla moo wax ne wallaahu xalaqakum min du'fin, man Yàlla maa leen bind ci ak matadi. Kon matadi googu laay wax ne moom ci loolu la demee. Ñuy ñaan daal li laay war a sóoli ñu libéré ko.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.